Di leen sant bu baax a baax nag, di sant muassasatul Wafa bi huquuqil iman ci seen taxawaay yi ngeen taxaw, di taxawaay yu rafet, taxawaay yoo xam ne ku am xel mu rafet ku ne rafetlu na ko. Muy taxawaay yoo xam ne bi ngeen ko tàmbalee léegi yaakaar naa am na ay dizaine ay at yu bari la, te lépp doon loo xam ne day yéwénal diine, doon loo xam ne day yéwénal am réew, doon loo xam ne day rafetal li nga xam ne moom lañ am ca suñu lépp muy ak taalibe. Képp koo xam ne mi ngi topp seen jataay yi ak di ko seetaan ak di ko teewe, da nga am yokkute ci diine, waaye da nga ak yokkute ci bëgg am réew, waaye da nga am yokkute ci taalibe ak xam sëriñ bi. Ndax jataay yi ma fiy dégg yépp dafa bari ci fànn yu mu jublu. Jataay yoo xam ne tana wax gi ci nekk man mooma ci neex, côté bu ne damay dégg ngeen seet ko xam loola ngeen indi ko ca, ko xereñ lool mu wax ca loo xam ne ñëpp a cay jariñ. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen mbooloo mii, di ko ànd ak yéen bu baax, te leen xamal ne waa Tuubaa gépp ñu ngi rafetlu seen jëf ji, di leen ñaanal nag Yàlla fay leen li ngeen def yiw bu baree baree bare bari, tey ñaan Yàlla itam nag Yàlla baril seeni kem ci yoon wi. Alhamdulilah mi ngi bari itam nag, seetlu na léegi bari bi murid yëpp yu bari jataay yu mel ni ñu ngi fi am, waaye ñu ngi ñaan mu gën a bari rek, Yàlla gën a dëgëral seeni tànk ak seeni keno. Ndax barab bii nga xam ne barabu yar la, barabu xam-xam la, muy Darou Mouhty, boroom dëkk bi sanc ko ci yare ak jàngale, di fi defar ak ruu, waaye di fi defar ay yaram. Kon nag dëkk boobu bu fi taxawee lu mel nii, def ngeen loo xam ne boroom dëkk bi bëgg na ci, waaye Seexul Xadiim si bëgg na ci. Kon nag ñu ngi leen ci ndokkal bu baax a baax, di ci ndokkeel sunu maam jooju nga xam ne moo taxawaloon barab bi ci waxtu wu metti wu jafe. Ñu ngi leen di sant bu baax ci occasion bii ngeen ñu may ñu ñëw bokk ci seen jataay bii, ngeen cëral ñu ñëw mën cee am sunuy kàddu, muy loo xam ne nag ci njëlbeen dañ ciy dog ngànt, ndax amuñu xibra bi, amuñu tajriba bi, dañoo wuy si rek ngir am pas-pasu suñuy bokk yoo xam ne li ñuy def war nañu ñu siy sonn jamono yu ne woo ñu si luñ tële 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 dana ñëw rek man xam ne li ñuy def moom ñu ngi ci biir, waaye li may def loo moom xeeb naa ci sama bopp bu baax a baax, ndax bokkuma ci waxkat yi nga xam ne seen wax leer na, bokkuma ci ñi seen gëstu xóot comme sëñ Ahmad Mbacké ñoom ñun naa wax ci, waaye sama kaar gi moom day taxabul rek lañuy def, xam naa ne. Kon nag ñu leen sant bu baax ci li ngeen xam ne cëral ngeen ko ci seen liqaawil xilmiya bi ar-ruhiyya. Waxtaan bi tey nañ ñu ngi ko xunwaan bi moo doon dawru shuyuux fi istiqraaril mujtama, roolub sëriñ si ci dalu réew mi, stabilité réew mi, nan la ci sëriñ si taxawee.
Ci njëlbeen gi dañ leen di leeral ab lan mooy sëriñ ak seex ak ahamiyatu seex, soog leen leeral mafhumul istiqraar, lan mooy ak dal ak lan mooy tax ak dal dëgër ci réew. Soog leen wax nag taxawaayu sëriñ si liñ am ci réew mi ba tax dal am ci réew mi, ak nan lay def ba aar loolee ba tax dal gi sax bañ fa jug. Kon ñu njëlbeen bi ñuy wax leen lan mooy ab seex. Seex, baatub seex ci loxo mooy mag rek, mag ku màggat moom lay wooye seex boo dee ci loxo. Tan boo demee ci Alxuraan da nga gis ne wa haasa baxli shaykhan, kooku mag la jublu. Sama borom kër bii kat màggat la moo xam ne wër sa mën a am doom. Wa aboona sayxun kabirun, foofu mag la fi firi ba tey. Ak inna lahu aban sayxan kabira, foofu fépp mag la ci rek lay firi. Waaye bu dee istilaahan nag dafa am ay maanaam moom sayxu. Mbooloo mu dajee mu ne kan jiital seen kanam moom lay gis na ko wax sayxu, sayxul xabiira. Ab famille ka ca mag jiite leen gis na ko wooye seexu. Mbooloo mu dajee itam, moo xam ab daje wala lu mën doon, ka ko jiite gis na ko wax seexu. Nit soxnaam boroom këram dana ko wax seex, yooyu yëpp. Waaye bi nga xam ne moo ñu ñor mooy bi nga xam ne moom lay wooye rajulu diin allasi yad'u ila al xayri wa yaquudu ilayhi. Ki nga seexu bi nga xam ne day kilifa ak diine di woote ci lu baax di ci womat jëme ca, yaakaar naa seexu boobu la ñuy bëgg a waxtaane. Kon seexu ab sëriñ lay leeral. Sëriñ nag dafa xaw a Sénégal dafa li ñuy wax léegi kenn mënut a xàmmee ci lépp, ndax dafa lépp ful, dara leerut ci réew mi. Sëriñ léegi dafa ku yor xaalis ab sëriñ la, ku doon falu ab sëriñ nga, ku am xam-xam ab sëriñ nga. Léegi xàmmeetuñ ko lu doon ab sëriñ bu njëkk. Waaye sëriñ nag lu am solo la, ndax ab sëriñ bu ñu koy wax mooy ko koy wax koo xam ne diine da koo sàkk. Moo tax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu atiihu llaha wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum nag kooku ab sëriñ lan koy jàppe ñun. Kon diine moo sàkku ci ñun wut ab sëriñ. Ulul amri nag mooy boroom xam-xam ca la bokk, boroom xam-xam bi jëfe xam-xamam. Waaye kilifay diine gi nga xam ne itam mu ngi yar nit ñi, di leen woo ci diine, di leen tàggat, kooku ci ulul amri la. Mu mel ne nit mënut a ñàkk ku koy womat. Ni ñu Yàlla bind doomu aadama, faaw nga am lu la tënk nga nekk ci ginnaawam. Loolu mu tabiixam insaan moo ko def. Moo tax faw lislaam wala mbooloo mu mën di doon faw ñu wut koo xam ne mooy nekk seen imaamatu, di leen teg ci yoon. Kon kooku mooy ab sëriñ ki nga xam ne mooy nekk ci kanamu mbooloo mi, di leen teg ci yoonu lislaam, di leen génne ci ak réer, waaye di leen jëme ci seeni ci njariñ. Lislaam ju fonk jum fonk imam wala njiit, ay ñi tukki sax, ñett ñu tukki dafa digle nan tànn kenn ci ñoom muy seen imam. Fu mbooloom daje war nañoo am imam, te kooku mooy sëñ bi jiiti mbooloo ma.
Bi Maba Jaxu wootee ba kilifa yi fekk ko, kilifa yépp ci réew mi dem, ba demee dana daje ne mënuñoo ñàkk imam, nan tànn seen biir. Maam Mor Anta Sali leen tànnoon seen imam. Kon mbooloo mu faw ñu am imam koo xam ne moo leen jiite, teg ko seen kanam, donte mën na leen di bañ a gën sax, waaye faw ñu wutal koo xam ne moo leen jiite. Kon nit mënta ñàkk ku nekk ci kanamam di ko womat, waaye nit mënta ñàkk itam ku koy yar. Xaajatan tarbawiya mënta ñàkk ci nit, kooku itam ab sëriñ moo koy defal nit, koo xam ne da ngay taxaw moom di gis muy def lu baax, di gis ay jikkoom yu rafet nga di ko roy, kooku ab sëriñ moo koy waral. Boo gisee Sayxul Xadim bi amee ku dikk ci moom ne ko damaa bëgg ku ma defar, mag ñi bu njëkk bu ñu ñëw ci sëñ bi ku leen defar leen bëgg, bokkut ak léegi moom ñu ñëw daanaka xamatu lu ñu wut si, waaye booba ku ñëw ci sëñ bi ñëpp ku leen defar leen bëgg. Am dikkee ne sëñ bi damaa bëgg ku ma defar, sëñ bi tontu ko, mu demaat dellusiwaat waxaat ko sëñ bi ba ñetti yoon. Sëñ bi ne ko demal seeti sëñ Balla Faali, ndax moom defar naa ko, ndax defarkat daa aaja taqoo ci amatu moo jot taqoo. Kon kilifa faaw muy taqoo ki mu bëgg a defar, muy xool ci moom di roy ci moom. Kon nit mënta ñàkk ku koy yar, koo xam ne dana roy ci moom, kooku ab sëriñ la lay doon. Kon ab sëriñ mënta ñàkk ci ni nga xam ne mënoo ñàkk ku la womat ci àdduna, waaye noo nga mënta ñàkk itam ku la yar ngay roy ci moom ci jikkoom ba mujj mel na moom. Moo tax ko defee ngay roy ci moom ci lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wala si ñëw man laa yasaalu haabida li rabbihi ila huda xaayida. Na ngeen di taxaw koo xam ne du dañ di jaamu Yàlla, di leen womat jëme ci sunu borom. Wa man yurid bi rabbihi wusula falyabqi qabla sayrihi dalila. Ku bëgg a egg bala ngaa tàmbalee dox, wutal ku lay teg ci yoon wa. Man talaba al wusula lil jalili falyastasin bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamin fi shaahin wa batinin an sabil. Ku bëgg a egg ci Yàlla da ngay ñooy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seet koo xam ne mu ngi topp ci Yàlla bu wér, ku du jeng ci yoon wi nga taxaw ak moom. Koo xam ne yaquuduhu bil xilmi wal xibaada kama yurabbihi bi tarkil xaada. Koo xam ne dana la yar ci xam-xamam, yar la ci jaamu Yàlla, nekk mu lay yaree tamit nga bàyyi aada yi nga xam ne amul solo. Kon ab sëriñ nit mënta ñàkk kilifa goo xam ne dana ko womat ci xam-xamam, waaye womma ko ci jaamu Yàlla. Fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yimuhu shay'un abada. Li annahu yaquuduhu seytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Képp koo xam ne nag nanguwoo am kilifa gu lay wommat, ba nga war a xam ne saytaane ak sa bakkan rek ak sa bànneex ci ngay wommatoo, te ñooñu ku ñu womat ci alkan rek leen da yóbbu. Sëñ bi waxaat ne fa kullu man lam yata'addab samana ala yaday seexin fa yalxal miana. Képp koo xam ne sii nanguwul ab sëriñ bu lay yar, ay coono capp ngay am sa dund bépp. Li anna man adama sayxan mursida fa sayxuhu seytaanu xaysu xasada. Képp koo xam ne amoo sëriñ bu lay teg ci yoon, xamal ne seytaane mooy doon sa kilifa. Sëñ bi waxaat ne woon araada al xurba min rabbil wara fal yatluban sayxan wa yatlu suwara. Képp koo xam ne bëgg nga jege sunu borom, na nga wut ab sëriñ.
Tey jàng Alxuraan. Kon nag wax na ne ñu ngi digal ñu topp, ñu sax ci topp ndigalul suñu Borom, te di ko toppa ci ndigalul suñuy sëriñ, bi amri seexin waasinin murabbi. Digalaat ñu ne fasluk xalaa yaday murabbi naashi, na ngeen sóobu ci loxo yi ki nga xam ne mooy yare di laabiire, koo xam ne dafay womat jëmale ci suñu Borom. Waaye yooyu njàng yépp li muy tegtale ne kon nit mënta ñàkk ab sëriñ bu koy womat di ko teg ci yoon wi bu bëggee àgg fa mu jëm. Waaye kenn mënta tëb rek, kenn yëlifu la nga bëgg a egg fa nga bëgg a jëm. Kilifa nag faaw nit am ko moom. Ñi nga xam ne sax wan ñi nga xam ne dañuy bañ ne doon amub sëriñ, am na lu am loo xam ne moom taxawaayu sëriñ rek moo yem. Ndax koo xam ne booy def dara da nga ko tàggu, bala ngaa def dara xool ba xam lu muy def, kooku mooy sa sëriñ. Kon kenn ñàkkut sëriñ. Kon ñu xam ne amub sëriñ amran daruuriyan la fil mujtama. Kenn mënut a ñàkk kilifa bu ab société. Société ku ci amut kilifa rek, société boobu mën naa mabbu. Faaw mu am kilifa bu ñu bëggee société bay dox. Kon loolu mooy rôle kilifa. Istiqraar nag gi nga xam ne mooy ak dal ci am réew ak sëriñ si taxawaay bu nu am ci ba loolu war a istiqraar boobu am. Istiqraar, stabilité moom lañ koy wax, mooy lu dal. Li koy dëgëral mooy day am buum yi nga xam ne moo dajale société bépp, foo mu dëgër. Ku ci ne cause ba nga nekk, taxawaay ba la ca war nga taxaw ca, fexe ba loola yéen. Bu ko defee bu ku ne la nga war yéwénalee dëgër, la leen boole dëgër, jàmm rek day daal di am. Istiqraar nag moom mooy as subootu wa sukkoon, dal li ñuy wax dagal, waaye mooy sawaalu shiraax wal xurubi wa ixtifaawu saqaafatil xunf. Istiqraar mooy réew mu dal moo xam ne amul xuloo, amul xeex, amul xunf, li wax violence. Ba noppi nag nit ñi am xoriya, liberté, seeni àq itam ñu jox leen ko. Ba noppi ku nekk nag ñu ormal sa morom. Loolu mooy indi istiqraar ci réew. Faaw ku ne nga jox ko liberté am, jox ko ay droit am, te ku nekk ormal sa morom. Réew mu am istiqraar mooy réew moo xam ne waa réew ma am nañu dal, duñ tiit. Mu mel ne istiqraar wala al amn moo jiitu ci ab dund. Nit balaa lekk ka naan dafa am jàmm, waaye moo jiitu tam ci iqtisaad naam ya, économie bu lu mu dox dox, réew ma bu amut istiqraar nit ñi duñ ko yëg. Moo tax lii nga xam ne moom la Sénégal am muy istiqraar woowu, stabilité réew mi dal, loolu nan ko jéem a conserver bu baax, téye ko bu baax a baax, ndax ñu xam ne lu réew neex neex, comme ma bari bari bari, ca amuñu al amn wal istiqraar, duñ ko yëg. Bari na réew yu am lu ne waaye yëguñ ko ndax ñàkk jàmm. Bari réew moo xam ne luy développé réew ma fa, Waaye amuñu ko ndax amuñu istiqraar. Ndax boo ko réew mu amul istiqraar, kenn du tal dara, nelaw yu baax sax doo ko def. Nit sax bu amul istiqraar, nit ku dalut, da nga nit di sàngam ñu ne kooku da dalut, du mën a taxawal dara. Kon istiqraar lu am solo la ci ab dund. Istiqraar rek jàmm moo ko waral. Boo gisee Sayyidina Ibrahima alayhi salaam bi mu ñëwee Makka, dañuy ñaan suñu borom, lim ko njëkk a ñaan mooy al amn wal istiqraar. Rabbi ij'al haazal balada aaminan wajnubnii wa baniya an na'buda al asnaam. Fi waxaat ne rabbi ij'al haazal baladan aaminan warzuq ahlahu mina samaraat man aamana minhum billahi wal yawmil aaxir. Bi muy ñaan, balaa ñaan dara dafa ñaan Yàlla jàmm ak dal ca fam nekk, soo koo ñaan nag koom-koom ak wërsëg sotti te wattu sotti ko ci dëkk ba. Bam ko ñaanee, sunu borom soog nangul ko ñaan googu. Fa ja'alahu haraman aaminan laa yasfiku fiihi damu insaan. Muy moo tax Makka ci dëkk yi ëpp jàmm ci àdduna, dëkk boo xam ne kenn du fa xeex, dara du fa sottiku, kenn du fa xuloo, kenn du fa rëbb, rab yi sax kenn du leen fa rey. Kooku ñaanuk sunu Ibrahima ci gim ñaanoon ngir jàmm am fa. Mu mel ne kon tawfirul amn qabla tawfiril rizq la Ibrahima def. Daa ñaan ak dal am ba noppi, mu soog a ñaan nag dëkk ba am wërsëg. Kon ñu xam ne amnu ak istiqraar matlabun daruriyyun li kullil bashar. Nit mënta dund dund bu neex bu dal ca àndut ak istiqraar, waaye àndut ak jàmm. Moo tax Seyxuna al Xadiim bi muy sanc dëkkam be, moo tax loolu la fa ñaan: waj'al arimana ariman amina wa kun bi hifsihi kafilan daamina. Soo ko wax na wajbu lahul xayra min al jihaati as-sitt wakfiha an al afaati. Waxaat ci biir na wa ardathul warda risqin wa amaan wa rahmatin wa saxatin kulla awaan. Kon jàmm akuk dal, ñu baax ñépp bala ñoo ñaan dara loolu la ñuy ñaan seen barab yi nekk ak seen dëkk yi nekk. Ndax dëkk wala barab bu amut ak dal, amut istiqraar, dara mënu faa taxaw. Lu fa taxaw itam dana màbbu. Dawru cheikh fi hasil istiqraar, sëriñ si nag seen taxawaay ci dalu réew mi, loolu moom lu cosaane la naka jekk. Réew mi dal gu mu am, kilifa yi ma sunu maam yu baax ya ak sunu waajur ya dugal nañ ci seen loxo. Te loolu du ko waral kilifa yi ñoo taxaw taxawaayu ñuy womat diine ji. Te Yàlla dafa wax na li tuxrija naasa mina zulumaati ila noori. Ñoom dañu fay dikk ngir génne nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci leer. Comme loolu leen fi indi nag, dañuy defar nit ñi. Defar gi mooy fexe ba ay caay-caay ak jikko yu ñaaw yépp ñu dindi ko ci ñoom, waaye fexe ba ràng leen jikko yu rafet yi ak yu baax yépp. Te ñaar yooyu boo ko jëmbatee ci ak am réew, indi nga fa istiqraar. Ndax nit ku ñaaw jikko wala ku ñurut mooy yàq am réew, waaye ku ñu yar def ci yow jikko yu rafet, jikko yu ñaawoon ci yow ñu génne ko, lu baax ak lu rafet rek Ngay xam moom ngay def. Te loolu suñu kilifa yi mooy seen mission bi njëkk, mooy defar nit, defar nit. Képp ku masa jaar ci loxoy Sëriñ Tuubaa ba nga fa jógee ba nga demee fa nga tund wooyoon yépp, dañuy ñëw nga leen di defar. Kooko jàllaat ci beneen defar. Loolu moo defar réew mi ba réew mi dal. Ku ne koñ ba nga nekk. Waaye kilifa yi itam day mel ne ñooy xamsatu wasl ci mbooloo yi. Bu fi kilifa amutoon yor réew mi beneen, boo gisee réew yi af wër Sénégal yépp di tàkk, ñàkk jàmm lool, danoo amul kilifa yi nga xam ne moom lañ am ci réew mi. Kilifa goo xam ne si bu waxee ñu déglu ko, bu déglee ñu topp, bu teree ñu ba. Loolu Sénégal rek la ko Yàlla jagleel. Loolu nag moo tax dëkk bi jàmm taxaw fi, ndax saa bu dara yëngoo rek, saa bu seen baat génnee, loola day daal ne tekk dal. Ñaar saa bu soo amee ci ab mbooloo, bu seen baat génnee, mbooloo ma nga daal taxaw. Kon loolu ci li nga xam ne tax na dëkk bi dal la bokk. Waaye crise yi nga xam ne mas na am ci réew mi yëpp itam, moo xam crise politique la, moo xam crise naturelle la, bu mu amee bu ne baatu kilifa yi duggoon na ci. Da koy tàmbalee ca 62 wala mu romb ko sax, ca diggante Ngallando ak Belees ngay tàmbalee. Cheikh Moustapha taxawoon na ci taxaw bu leer bu wër. Mu ñëwaat 62 ci crise Mamadou Dia bi ak Léopold Sédar Senghor, Cheikh Amadou Fall taxaw taxaw bu wër ba loola dal ak 68 bi ngelaw metti boobee. Waaye 88 tam Sénégal tàngoon na fi lool, metti lool. Ñu baree fa bare at moom la xam couvre-feu ak état de siège. Ñu bari ci xam naa 62 la amoon, amaatul ba booba. Moom it ba mu agsee foofa ba président ba jaaxle, ku ne xam na ne taxawaay ba ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké taxawoon ba yooyee sedd. Ba bëkk démb crise bi amoon ci 2021, yaakaar naa la mars ba, moom it ku ne gis na taxawaay yi ci kilifa yi taxaw ak sunu kilifa bopp gi ba tax loola dal sedd. Waaye jafe-jafe yeneen yi am ci réew mi, bu mbënd masaa am, ko tàmbalee ci ca lakk-lakku Sonacos ga woon ci Dakar, bam lakkee Cheikh Saliou génn na xaalis bari def ko ci dimbalee ko. Mbënd mi fi amoon jamonoy Abdoulaye, moom it Cheikh Seydou Mokhtar yéen ko école na xaalis bari def ko ca. Lii xew bëkk démb rek, ñu accident metti boobu nga xam ne metti woon na lool ci Kaffrine, yëg ngeen li ci Cheikh Mouhamadou Mountakha def ak jàngu metti bay am ci Turc, moom itam dégg ngeen ci def ak yeneen yëngu yi am ci biir yëpp, waaye ak yi nga xam ne mi ngi xew ci biir bokki jullit yi mu ciy teg loxoom. Yooyu yëpp màndargay dalal am réew la. Bu amutoon tum réew, jàmm du fa mën a am. Waaye saa bu yëngoo, kilifa yi yëkkati seen kaddu, yëkkati seen alal def ca ngir loola dal. Kon kilifa yi kenn amu seen pay ci dalal gi ñuy dalal réew mi. Waaye nag mu des boo xam ne itam mooy liggéey gi ñu nangoo liggéey. Kilifa goo gis ci yoonu murid yi am na ay tool.
Yor fa mbooloo ñuy liggéey, liggéey boobee di jariñ réew mépp, waaye di jariñ njaboot gépp. Waaye kilifa boo gis ma ngay soññ ay taalibeem ñu dem liggéey, def kasbul halal. Ku ne yaa ngi jàppale say dem daa nga daa sanc dëkk, ku ñëw nga jox ko ak dundum atam, jox ko aw jiwoom, jox ko boole ko ñu koy jàppale. Loolu sëriñ ku xam sëriñ xam ne loolu lañ doon dund ak taalibe yi. Loolu lépp ci luy taxawal réew mi la, luy indi jàmm la. Waaye kilifa sëriñ boobu gis tam yor na daara, daara joo xam ne ay centaine de personnes ñoo fi nekk, nga di leen jàngal, di leen yar, bu mu wéradee nga faj leen, di leen xottal ay yére. Loolu lépp mu sóyee la ci dalu réew mi, ndax yooyu yëpp boo mutoon fekkoon ne ab sëriñ amu fi, ay junni junni xale ñu ngi ci mbedd mi, ay junni junni junni, ndax état bi amul doole yi taxawal ay jàngukaay yoo xam ne fii waa réew mi dana ci jàng, ndax réew moo xam ne 75% yi fi ne moins de 35 ans la, réewum xale lañ yor. Kon bu fi sëriñ si newutoon di dalal mbooloo mi, di leen yar, di leen jàngal, boo limee daara yi nga xam ne daara yi murid la yi bindu, xanaa suñu xale bi moo nga xam da nangami junni la, waaye nag yi bindu wutam xaw naa toll noonu, ndax man sama daara bindu wu ma ca, tax maa ngi ko seen xale xam naa ne ña fa nekk seen daara kenn bindu wu ca, te kër yëpp bari noonu la. Kon kenn xamut mbooloo mu toll noonu nga xam ne ñëpp murid ñoo leen, sëriñ si ñoo leen yor, te loola kat ci li dalal réew mi la bokk, ndax bu amutoon danay mel ne dëkk yi ñu wër nga xam ne xale dañuy nekk ci mbedd ma rek di yàq ko toj. Kon loolu yëpp ci lu ñu war a sante kilifa yi ci taxawaay bi ñu taxaw ba jàmm am ci réew mi. Seen taxawaay ci social tam, sëriñ si ñuy génn ci ay sarax di ko joxe ak addiya yi ñu leen di jox di ko indi di leen ko jox te muy delluwaat ci nit ñi. Xoolal boo demee fi ne, boo demee li dëkkal sëriñ si ci suukar ak tàndarma, te lépp day delluwaat ci nit ñi. Nga dem Tuubaa, nit ñi néew nañ doole lool, bu takkusaan jotee ay junniy junniy bool yuñ togg yu Baay Faal di indi mooy dikk ñu tasaare ko ci nit ñi. Ñooñu ñëpp am lu ndogoo. Ñu jàpp ne ñooñu ñëpp fekkoon ne amuñ loolu ndax daan toog seen kër. Ci loolu lépp ci liggéeyu sëriñ si la ci réew mi. Li nga xam ne moom moo amoon ci ba lislaam di dooru ubbi muy baytul maal, nga xam ne ci la nit ñi dajale, sëriñ si léegi ñoo taxaw taxawaayu baytul maal boobu. Malheureusement nag nit ñi ñi ñuy jàngate sëriñ xamuñu ko. Sénégal dañ naan sëriñ si rek ñoo yor xaalis bi, ñoom lañ ko jox, xamuñu fare sëriñ si, li nekk seen loos wi xamuñu ko. Ndax nit koo xam ne ay téeméeri téeméeri ñoo nekk aju ci yow. Man sama daara dama yor dafa la fa nekk ko si néew, maa leen di dundal, maa leen di faj, maa leen di woddu, defuma dara, di fay jàngalekat ba leen jàngale. Te ña fa indi seen doom laaju ma ci kenn dara. Am na ñoo xam ne si danaa am at ay ñetti at du ma gis seen waajur sax. Te ñëpp kilifa yëpp noonu la mel. Am na ko ay nettali ne suñ Cheikh Salim ak ci ñëpp dongo ci yoonu murid la yoon wala ci réew mi sax laay wax. Daa am njiitu réew bi da ko doon wax ne ko dama laa bëgg a jàppale ci Daara ji ndax dis na. Waaye boo ko sëñ Cheikh waxee ndékki la ndékkil dongam ya dana ko lu nan la ko bàyyee génn. Mu ko bëgg te ko ñun réew mi la. Saa ba ne ko ah kon nan seet ndékki li ba xam rek. Ba mu ko leeralee la muy li waa ay dongaam di ndékkee, dana ko sëñ bi lii kenn mënu ko. Kon sëriñ si li ñuy daj ci nit ñi, nit ñi liy dugg ci ñoom lañuy gis, waaye gisuñu li ñuy jëf. Te wallaahi li ñuy jëf ci réew mi, buñ ko xamoon dañ leen di fay weer sax laa wax. Ndax dëkk bi bu dalee nii mel nii mu mel, taxawaayu sëriñ si la, kenn nattablu ko. Malheureusement nag ñu baree bari xamuñu, dañuy seen nit ñi ñëw ko siyaare dem rek, waaye gëstuwul nag nan la ñuy dunde. Man da ma dem ba ne man sëriñ bi de moo ko doon teggi tam fee, ndax waxuma ñàkk indépendance ngay def rek day mett ci yow. Kon sëriñ si am nañ taxawaay bu rëy boo xam ne ñu ngi koy taxaw ci dalub réew mi. Li ci ëpp solo nag mooy dajale gi ñu dajale li ñuy dajale ci kër sëriñ, loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi moom. Xam nga bu njëkk Kajoor Kajoor bi day ragal Bawol Bawol bi, Bawol Bawol bi ragal Saalum Saalum bi, Saalum Saalum bi ragal Jolof Jolof bi, danoo tàqale ko woon. Sëñ bi nag moo leen dajale. Boo dikkee ci kër sëñ bi fekk fa ñëpp, Ajoor baag, Bawol Bawol baag, Saalum Saalum baag, Jolof Jolof baag, ñëpp la dajale ci kër gi, ñu ànd bokk dund ba tax loolu amatu ci réew mi. Boo demee kër sëriñ boo dem da nga fekk ab Casamance ci kër ga, fekk fa ko jógee Saalum, fekk fa ko jógee Tamba, fekk fa ko jógee Kédougou, ñëpp bokk nekk ci kër gi di fa tërbiyee, di fi yaroo, bokk benn biir bu ñuy dund. Moo tax daanaka léegi tàqale amatul ci réew mi. Dëkk boo dem fekk fa daayira Sëriñ Tuubaa, fekk fa kër Sëriñ Tuubaa, ñu fa jàng xasida, dafa jàng Alxuraan, dafa waxtaan ci sëriñ bi. Loolu lu am solo la ci réew mi. Tax na boolewaat na, moo gën a tax réew mi gën a booloo ba amatul frontière. Kon yooyu yëpp ci istiqraar bi nga xam ne sëriñ si ñoo ko tax réew mi am ko. Kon nag li nga xam ne war na ñun ñëpp ñu taxaw temm ba istiqraar bi nga xam ne moo fi am bañ fa jógee, ñu sàmmal ko. Suñuy waajur yi ak suñuy maam yi wàcc nañ, taxaw nañ taxaw bu war ci seen digganteeg réew mi, taxaw nañ taxaw bu war ci seen digganteeg nit ñi. Yar nañ ñu, jàngal nañ ñu, jëf nañ ñu gis. Li ci des nag mooy ñu fexe ba loolee ndono loolu ñu aar ko ba bu mu yàqu. Tayaaraat yu bees yi nga xam ne xew nañ ci yépp dikk ngir màbb keno yooyu nga xam ne suñuy kilifa yi tabax taxawoon nañ ko, bu ñu ëpp fu la ci ñun nag ñu taxaw aar suñ keno yooyu ba kenn du ko màbb. Ndax bu màbbee rek ñu yem ak réew yépp. Sénégal moom exceptionnel la. Intellectuel yu bari sax dañ koy bañ. Boo waxee ñu ne Sénégal bokkut ak réew, ñu ne moog réew yëpp yem. Toujours day mel na ñun dañoo yéene Sénégal am ay sax, ndax ngir loolu la bañ, ngir ay jàmm ji ñu ne sëriñ soo ko taxawal. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg sax réew mi ñàkk jàmm, ndax ñu xam ne Sénégal yëpp yem. Waaye dañuy sonn rek, Sénégal bokk yemut ak réew yi ba àdduna tukki ci yem. Kon nag nan góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne moom la suñu waajur ji doon dund, muy at-tasaamuh ijtimaaiya, tabe ci seen bopp, waaye tabe ci seen alal, wàcce ba tolloog ñëpp, di dimbale ñëpp. Fu mu dégg ak juuyoo wala xëccoo, ñu dem defar loola. Ñu fexe ba loolee ñu taxaw ca bu baax a baax. Mu mel ne istiqraar boobu lu ko dëgëral bokk na ca ijtimaa'ul kalima, Wa taatu waliyil amri maa lam ya'mur bi ma'siya. Li tax istiqraar bi sax bañ fa jóge mukk mooy ñu gën a boole suñu baat, nangoo am genn kilifa, ndax bu kilifa yi baree rek tàqale ko mën na feeñ. Kon nag li koy dëgëral mooy ñu gën a dëgëral baat bi, say topp ndigalul ki nga xam ne sax mooy suñ kilifa. Ku ne nag am nga sa kilifa bopp, kilifa googu am kilifa gu mag nag, waaye ku ci ne tënku ci sa kilifa googee, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan: yaa ayyuhal laziina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum. Kon ñu mel ne suñu Boroom danoo tere génn ndigalul kilifa. Lu tax mu tere ko? Daa bari lu muy yàq. Saa bu kilifa waxee, ñee jaar fee, ñee jaar fee, dafay ixtilaalu istiqraar, dafay tax sax stabilité gi amoon, loolu da koy dindi. Kon sunu Borom dana koo tere. Loolu nag bari na léegi moom, wax dëgg Yàlla. Mujtamahaat bi moom léegi kilifa wax li taxaw fee, jenn waay yoo xam ne kenn du xam sax ku mu doon, weddi wax ja baa mu teg ca loolee te ci teg ca leneen lu ko loo xam ne jaaruwut, te xam ne li tax mu def ko moom mooy daa nekk fu ko kenn gisul rek, waaye mu def ko nag bismil xurriya, war ne man maa moom sama bopp, ku wax ku ne sañ naa caa dugg, far naa sañ naa ko weddi wala mu wax caa ma neex. Loolu am na lool, waaye nag ñun taalibe yi moom nan nekk fan newoon rek. Xam nga digal moom bu génnee dum ne ñëpp a koy topp, waaye gannaaw bu génnee axlabiye moom dana ko topp, loolu rek ci am solo. Kon nan dëgëral loolu ca mooy indi ku tàqalikoo, ndax tàqalikoo kat moom li ñuy indi moom ak dox fu wal xasima. Mbooloo moo gis ñu tàqalikoo rek, léegi tey ñu néew doole, te bu néewoo doole léegi tey seenum noonu dal ci seen kaw daaneel leen. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan: wa atii'u llaha wa rasulahu wala tanaasaxu fa tafsalu wa tashhaba riihukum wasbiru inna Allaha ma'a saabiriin. Na ngeen topp Yàlla ak yonenteem ba, waaye bu leen xëccoo ci dara, ndax bu ngeen xëccoo kat da ngeen yongaj, da ngeen di échec, te bu ngeen échecgee seen kattan gépp da daal dem, seen noonu man ci yéen dara. Kon na ngeen moytu xëccoo. Yàlla waxaat ci Alxuraan ne ñi nga xam ne ñooy tàqale nit ñi ak jullit yi, Yàlla xëpp leen ci mbugal mu méttee métti. Wax na: wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Bu leen mel ña nga xam ne sunu Boroom da leen a boole ñu taq ban booloo am lu leer ne lii mooy jub gi, lii mooy dëgg gi, ñu tàqale ko ginnaaw ba daal di wuuteeg seen biir. Ñooñu kat sunu Boroom nee na koo def ku ne, sunu Boroom nee na am nga mbugal gu rëy. Kon nag ñun ñi nga xam ne am na lu wér ci booloo gi, ca gis nañ lu mu njariñ bu wér, suñu booloo googu nañ koy téye bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu dañuy soññ bu baax ci booloo, waaye du mu tere bu baax ci tàqalikoo ak xëccoo dara. Wax na: yadullaha maa aljamaa wa man sassa sassa fi nnaar. Waxaat ne aljamaatu rahma wal firqa xasaab. Kon booloo lu am solo la. Seyxuna alxadim moom itam di wax ni bëggante ak soppoo ak jàppante baaxe, dina ko ñaanal ñun ñëpp. Waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanaasuhin wala tahaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xata najira muslimina xaasihin wa muminina muxlisina saalihin. Waxaat: waj'al jamia almuslimina turra lana axillaa fa nufa durra. Foofu ñu ñaan ñu bëggante, bañ a xëccoo, bañ a añaanante, bañ a di xuloo, Bañ di kompalante suñ biir, bañ di fañante, te doon ay xarit, bëggante suñ biir. Loolu moo doon suñ baasu murit. Kon nag nañ ko téye baax te moytu kàddu yi. Yenn kàddu yi li muy yàq moo ëpp fuuf ca amul benn njariñ, te du yéwénal dara. Kon nag nan góorgóorlu lu baax ci ñuy dëgëral àndub mbooloo mi, waaye li nga xam ne lépp mooy dëgëral suñu relation yi ba mu gën a dëgër, ñuy dimbalante bu baax, di def tabaadul suñu diggante, waaye di def taraaxum. Loolu nag jotaay yi ngeen def bokk na ci yi koy dëgëral. Kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax baax. Istiqraar bi nag bokk na ci li koy dëgëral mooy justice, maanute. Am réew wala ab dëkk wala mbooloo, bu justice amul seen dëkk, ca moomu ca mbooloo mooma, istiqraar du ca am. Yàlla wax ci Alxuraan: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkaruun. Ma jégalu, dama xaw a socc. Yàlla moom dañoo digal ñuy maanu ci suñu jëf yépp ak di rafetal, waaye nag mu tudd wa itaa'i zil qurba, ab jegeñaale nag moom nga koy jox àqam bu wér a wér. Wa yanha Mu continuer. Ñu tere itam ay ñaawteef yépp ak lu ñu sib ak mbewte. Ñu xam ne Yàlla bëggut ñi am kattan di bonqoos ñu néew doole seeni àq, te loolu mu ngi am ci réew mi bu baax a baax nag. Bëggut mag ñi di lekk alali ñu néew doole, alali xale yi. Li nga xam ne réew mi di ko am ca suñuy doom ak suñuy sët war koo jariñoo, suñu bëggut nag ñun ñi fi dund nag lekk lépp, bàyyi suñ war a juddu ba duñ fekk dara. Waaye bëggut tam ax ni yaaw di naan dereti way ñàkk ñi. Bu dikk rek ñi am alal jël ko, bàyyi ñi néew doole, kenn du leen ci boole mukk. Bëggut tam ci réew mi ab groupe rek nekk fi di am seeni teraanga, di dund dund bu neex, yor seen alal, beneen groupe nekk fee ñàkk lool, sonn lool, kenn boolu leen ci dara, di xiif di mar. Yooyu yëpp injustice la yoo xam ne suñu borom da ko bañ. Te réew moom taxaw nag, réew moom a jàmm du fa mën a am. Bu fa nekk itam nan leen ne jàmm ja dana masa am bis mu soppi ko. Suñu borom bëggu tam am ay nit ay saay-saay nekk ca ñu kaw ñu baax ña, jël teraanga ji yëpp, ñu baax ña nag nekk ca suuf sonn lool, kenn du leen boole ci dara, saay-saay sa yor lépp di def la leen neex. Yooyu yëpp insiste la yoo xam ne day yàq istiqraaru dëkk. Sunu borom dafa bëgg ñu maanu ci lépp, ci diggante mbindeef yépp. Ngay xool nit, bu ko xool ci ab juddu, bu ko xool ci aw askan, bu ko xool ci fenn la dëkk, waaye danga koy xool ne nit la, doomu aadama. Te sunu borom moo teral doomu aadama, nga jox ko àqam. Waaye bul ne kii moom daa dëkk région sangam wala daa bokk ci famille sangam, naa ko jox ay àqam, ndax boo ko deful mën naa indi leneen. Waaye ki nga xam ne nag moom sama ñoo lay rek, kenn du ko jox àqam, loolu baaxut ci aw réew. Da ngay jox nit ñi seen àq ca doo xool seenu xeet, waaye doo xool seenu melo, waaye doo xool seenu làmmiñ. Doo ko tëgg ci ne sama dama ko yóbbu ñay làkk nangam, Wala ñi yor kuréel sàngam, wala xeet sàngam, wala pas-pas sàngam, wala kuréel sàngam. Yooyu yëpp day yàq ab dëkk. Boo jàngee jëm ci benn pas-pas bàyyi kees, baa nga jàng jëm ci benn xeet bàyyi kees, bàyyi benn raison bàyyi, yooyu yëpp day indi jëngutum réew. Te Yàlla wax na sax: inna Allaha yaamurukum an tu'addul amaanaat ila ahliha wa izaa hakamtum bayna naas an tahkumu bil adli. Nit ñi seen amaana bi la jox, ku la dénk dara, ku la ko dénk lu man di doon, fexeel ba joxaat ko kon nam la ko dénkee woon, bu fekkee mënta gën noona, waaye bu mu yées mukk di dénk la dara nga delloo ko ko mu yées nam la ko dénkee woon. Loolu mu matal ak amaanatu. Waaye booy àtte nit ñi tam nag, bëgg na ngeen di àtte ci maanute. Maanute nag daa war a feeñ ci xoriya nit ñi, seen indépendance, dañ leen di bàyyi ñu am moom seen bopp. Waaye bu fekkee nit ñi dañ leen bëgg a tënk, kooko maanute ya day des. Dañ leen jox seen siyaada, nit ki tolluwaayam bi ko Yàlla jox, danga ko koy nangul, jox ko ko. Waaye booy ci wàllu politique itam nga yemale leen ci. Booy séddalee am koom moo xam ne ñëpp a ko bokk itam, nga yemale ci ñëpp. Booy àtte itam nga fexe ba àtte ba nga sàmmonte ci àqi nit ñi. Fexe ba kiñ tooñ boo koy àtte nga jox ko ak dëgg. Fexe ba ki tooñ nga mbugal ko. Waaye léeg-léeg safaan bi day am ci dëkk bi, da ngay gis nit da lay tooñ nga ne yóbbu ma ci yoon, ndax xam na ne bu demee ci yoon yow yaa cay des. Te yoon dafa am solo. Ab dëkk bu amee justice, xoola États-Unis gii, bëkk démb Trump, benn siis boo xam ne nit ku ñuul la, amagul 40 at, moo ko inculpé, woo ko, moom mi ngi New York la nekk, Manhattan. Dafa inculpé Trump, mu jógee fa mu dëkk ñëw fekk si ko, mu teg ko daan yi mu koy daan. Te 4 at yëpp mu ngi seet lu mu ko teg, ba am yoo xam ne jàpp na ne am na, war na koo teg Trump. Xam ngeen Trump bi mu toogee ci réew mi nanguwutoon def passation service, dafa am document yu yóbbaale woon. Capitole boobu ñu fa duggoon ak FBI yu ñu ko teg, yooyu yëpp mu boole ko. Waaye da ko woo mu ñëw, mu teg ko daan yooyu ba noppi nag bàyyi ko fii ba décembre, ak avocat ñu waaj dikk mu àtte leen. Loolu mooy am réew mu tegu ci yoon. Lu kilifa ki Trump ñëpp xaalis ci àdduna bokk jiite Amérique, benn xale bu nekk am ba magistrat ak procureur teg ko loolu ci yoonu état ba newu ci. Loolu tax loolu moo am réew mu tegu ci yoon. Fii nag malheureusement demewul noonu. Da ngay gis da ngay loo xam ne wóor na lu dëgg moom ca mooy doon dëgg ci yoon. Kon nag nañ fexe ba bu ñu bëggee réew mi di dal, yooyu yëpp ñu koy sàmmante. Loolu mooy indi tumaaniina ci am réew. Wa in hakamta fahkum bayna naasi bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ñu xam ne daal ci gàttal, assalaamu wal istiqraar marhuunun bil adli wa hifzi huquuqil ibaad. Ab dëkk mënta am jàmm, am stabilité, ci dëkk ba amul justice bu maandu, te dëkk ba sàmmante wu nag àq nit ña. Faw ñaar yooyu day am, jàmm soog a am ci dëkk ba. Fii àdduna si ñu ngi xotti àq nit ñi, fii àdduna si ñu ngi tooñ nit ñi, fii àdduna si ñu ngi tàqale mbooloo yi, fii àdduna si ñu ngi fekk lu ñépp bokk, ñenn jagoo ko, fii àdduna si Ñu ngi atte atte woo xam ne teguwul ci dëgg. Fii àdduna si am na ab mbooloo muy not population di leen jëme fi leen neex. Fii àdduna si ñu ngi am ñu leen di not, am mbooloo ñoo xam ne ñu ngi not population bi, bañ leen a faale, di def leen bëgg. Fii àdduna si ak dëgg bu dikkee ci ñu am doole dañ koy wëlbati muy neen. Fii àdduna si neen bu dikkee ci ñu néew doole dañ koy wëlbati muy ak dëgg. Fii àdduna ngi dox noonu, jàmm moom du am ci àdduna mukk. Faw ñu jox bu dëgg di dalee ci borom alal wala borom kàttan wala kuy même kéerum réew sax, ñu teg ko dëgg googee. Waaye bu dalee ci ku néew doole itam ñu teg ko ko. Waaye nag bu fekkee day jaare boor, am ñoo xam ne bu leen dalee kenn du leen laal, am ñoo xam ne bu leen dalee mu laal leen, loolu moom du ànd ak istiqraar mukk ci réew. Yooyu yëpp kon nag yu mat a bàyyi xel leen ngir buñ bëggee réew mi dal. Yàlla wax na ci Alxuraan: yaa ayyuhallazina aamanu kunu qawwaamiina lillaahi shuhadaa bil qisti wala yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'dilu i'dilu. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen jub te lu ngeen di seere ne ko def ci maanute. Bañ nit wala mere nit bu mu tax mukk nga bëgg koo tuumaal lu mu defut, baa nga bëgg koo àtte lu mu defut. Lu man di am ne i'dilu, nee na maanu ci àtte ba. Huwa aqrabu lit taqwa wattaqullaha inna Allaha xabiirun bimaa ta'maluun. Kon ak réew mi buñ bëggee mu dal, nan tënku ci baati kilifa yi, wamatu waat baax ci ñoom, te moytu kàddu yi nga xam ne ñu ngi jub bu baax. Ca Sénégal maa ngi wax ne gis naa ne léegi jamono yi gis naa ne lu mu taxawal loo xam ne moom mel na ne ku tudd ci njiitul réew, baa nga wax ci lu wër sa wax, baa nga wax ci lu dul jàmm réew mi, boo ko defee balaa 3 fan da nga dem kaso bu soobee Yàlla. Ñu ngi sàkku ci ñoom nag loolu ñu may état, may njiitu réew, may ko ci réew mi, nga xam ne ku woote lépp loo xam ne yaa ngi woote violence, boo ko defee ci Facebook ba foo ko dugal, balaa man 3 fan gis na la tee ñu boole ci kilifa yi diine yi rek, fexe ba ñoom itam ñi leen di attaqué di leen wax lu waxuwut, ku ko defeti ñu fexe ba ñoom balaa mat ay bis ñu teg la daan yi ñuy teg, daan yi ñuy teg, ndax ñoom kat am nañ taxawaay boo xam ne taxaw na ko ci réew mi. Mbokk yi, xam naa wax ji moom dama doon taxabur rek, waaye ak feene yéene, waaye li taxoon ngeen tànn ma bëgg ma waxal leen ci manqué na lu bare bari, waaye maa ngi leen jégalu di taxawal fa wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Sidi Mbacké ci wax ju am solo ji nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu jëm ci kilifa yi diine yi ak taxawaay bi nga xamante ne moom lañu taxaw ba réew mu amuk dal, ak dal googu noonu naka lañuy fexe ba sàmm ko. Xam naa ne njëkkanteeg waxtu wi tax dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad, su ko defee mu def taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane bala ñuy ñëw ci laaj yi. Mel na ne laaj yi xaw naa bari, waaye nag sëñ bi da ciy tànn yenn rek, su ko defee mu tontu ci. Xam naa ne ñu jox kàddu gi Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad, su ko defee mu toftal ci ay kàddu rek, ñu door a ñëw ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa di am mbégte mu rëy rek ak bànneex ci ñëw gi ñëw fii ci Daarul Muxti, di sunu dëkku sëriñ, ñu war fee ñëw ngir loolu, di sunu dëkku waajur, ñu war fee ñëw ngir loolu, di sunu dëkku maam, ñu war fee ñëw ngir loolu. Bi ñëwee nag ñu fekk suñuy waajur ak suñuy jarbaat ak suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy mag yépp sax. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen taxaw Ngir sàmm ndono li. Ku ne xam na Cheikh Ibrahima Fati fi mu taxee woon sëriñ bi ak fi mu ko féete woon ak li mu ko defal ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam, ci wàllu liggéey ak ci wàllu yar. Li sëñ bi tukki lépp moom la dénkoon njaboot gi yépp. Fu mu masaa yónni itam comme gën a wóolu moom lay doon. Ba mu ko yónnee Ndar, ku ne xam na ni booba yëf yi jafe na, waaye sun maam jooje aw fitam ak fullaam ak dëggoom tax mu taxawee liggéey ba indi ko sëñ bi bëgg mu def ko. Bi sëñ bi génnee batale ko njaboot gi yépp mu saytu ko, sàmm ko. Kon su ngeen dajalee fii ñu fekk fi ay ndaw, rafet nañ njort yi liggéey bi du ngeen ko mujjee mukk mu réer, ndax jàkka ji bari na ay tut tànk te xam nañ ni bëgg lu baax rek moo leen ñor, ndax koor moom dafa ànd ak xatar, dafa ànd ak xatar, waaye teewul ñëpp ñëw nañ teew. Loolu nag ab junj la boo xam ni wala seet la boo xam ni mën nañ cee xame ni suñ liggéeyu maam Thierno bi day jëm kanam rek. Ndaw yi ko dee itam rek di suñuy rakk di suñuy doom, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëñ Sidi ci waxtaan wu rafet yi nga xam ne def na ko. Li mu wax nag lépp dëgg la. Dëkk bii li tax mu toll fii mooy kilifa gu mat kilifa, yar ñooñam, defar leen ba mu fi jógee ba tey dara soppikuut, xanaa jëm kanam rek. Loolu rek doy sëkk tegtal ci kilifa gi sëñ si doon wax. Waaye ñu xam ne nag jamono yi dafa wuute, ndax yàq gi dafa bari, tooñ gi bari, ñàkk màndu gi bari ci li sëñ si di wax léegi. Ñu ngi tëj gor yi, di leen jàpp, di leen tuumaal. Ku wax lu wax ja tuuti tuuti ñu fitnaa la ci. Loolu nag lu mën a ñàkk la, te ñoom attewuñ ci dina, attewuñ ci alxuraan, ci tubaab bi rek la ñuy attewu. 90% nag wala 95% su ñu leen bëggee atte ci leneen, kon man du mën a am mukk mukk mukk, mbaa bokk dana jafe, ndax atte tubaab bi lañuy bëgg a doxal fii. Benn xisa bu gàtt rek boo xam ni li nga xam ni gars yi njiit réew yi amuñu solo, ci tubaab yi lañuy tegtaloo. Am na njiitu réew li fi ne woon, li mu doon tëkkale te ñëw waxoon ko kilifa gu mag gu fi nekkoon, naan ko tubaab yi dañuy tere yalwaan, dañuy tere jéng dongo yi ak jaay dorog. Xam nga yooyu ni ñu wutee. Ba mu ko waxee sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko yalwaan ne moom suñu borom dina koo digal ba noppi dig ñu jub yool, moo tax ñu koy def. Yéen nag da ngeen a am doole di war ay ab yoon dem bitim réew di yalwaani, te bu ngeen ñëwee séddoo ko ak askan bi ba noppi askan bi gën cee néewle. Kon dañuy dem ci réewi tubaab yi di wut xaalis, bu ñëwee ñoo koy lekk ko ci ñu ni ko jéng itam boo gisee ñu koy bañ, kuñ dañ koy def ngeen di ko def, ñun dañ koy def ci tànk, yéen ngeen def ko ci loxo, ndax kuñ jàpp dañ lay monté jéng, dañ koy def ci loxo, te kuñ jéng ci tànk bañ a la jéngale ci ay loxo rek moo tax ñu koy def. Drogue nag sama yoon nekku ci, ndax xawma ci dara. Xoole yi ñu boole lu yàq diine, sarax li tiyaaba ji nekk, jàngal nit ku dëng nga bëgg mu jub nga jéng ko, tiyaaba ci nekk. Waaye léegi kuñ jéng ñu tëj la ay madal xaya, daanaka ay fukki at lañ leen crime lañ ko def. Réew mel na nag maam dox ma dam fi dellu woon ci yàlla, dellu woon ci yar yonent yoon sallallahu alayhi wa sallam ak ñii Sëriñ Tuubaa ak maam Ceerno mii, jàmm du mën a am, ndax ñoo fi indi jàmm ji. Ndax bu ñu fay woon rek musiba am. Sëriñ Tuubaa dafa jéggale. Kon nag ñoom ñu ndaw ndaw yi ñuy def ay wax yi ñuy wax yu ñaaw war ñu ko mën a jéggale. Kon sëñ si ñu ngi lay sant ci taxawaay bi ak wax ji, di sant mbokki Darou Mouhty yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne moom nga toftal ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon wax. Xam naa ne laaj yi nga xamante ne aju na ci waxtaan wi xaw naa bari, waaye dañ ci tànn yenn rek, su ko defee sëriñ bi tontu ci bala ñuy yëkkati jotaay bi. Kon ñu jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow.
Waaw, mu ne xam naa ne kon bala ñu ñëw ci laaj yi, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdou Aziz Mbacké. Su ko defee moom tamit moo am ay kàddu yoo xamante ne dana ko toftal ci li nga xamante ne rek moom la sëriñ bi doon wax.
Nga di ko nattable wala nga di ci teg benn baat, amut. Loolu sëñ bi wax rek, loolu ngay def, wala romboon sax doo ko nuyu. Wax nañu ne bi mu nekkee Jolof, am na benn tubaab bu ñu fa yabaloon di ko wax xoolloo sëñ bi ba xam moom nit dong la jàng. Waaye dafa wax ne bi mu fa yàggee bu génn, dafa wax ne kii de li mu bëggoon lépp defal ngeen ko ko, ndax li mu bëggoon mooy wéet ak nitam ba li nekk ci moom mu def ko ci ñoom. Seetlu naa ne ñi muy bayloo ñu ngi bay, ñi muy bindloo ñu ngi bind, ñiy sàkket dañuy sàkket, ñiy jàng ñu ngi jàng. Bu leen rombee sax amuñu ci ñoom soxla. Lu mu la wax rek li ko nëpp woo doo ci am soxla. Mu ne kon benn Bàmba ngeen yoreen, waaye bu ngeen ko bàyyee fii da ngeen yoreen yeneen Bàmba yu bari, ndax li nekk ci ñoom dana ko def ci ñoom. Noonu la ab murit moloon. Fii ñu toog nii tey jii ndigalu ko sanc. Serigne Touba bu fi jaaree daa jógee Mbàkke Bawol wala Daaru Salaam jëm Mbàkke Kajoor jaar fi, waaye bu ab àll dong la. Mu jox ko nag ndigal ne ko sancal fii, mu toog fi sanc fi. Sanc na fii ba am fi at, dëkk bi lakk, mu yónnee ci sëñ bi ne ko kër dëkk bi de dafa lakk ba dara des fi. Mu ne ko da ngaa bàyyi kër ga ca gannaaw, dellu ca gannaaw. Kon ndigal mooy li nga xam ne moom lañ xamoon daan ko def di ko wéyee. Bis bi nga xamee ne mooy bisu Daaru Muxti bii, ba fi borom Daaru Muxti jógee, sëñ Modou Balla wax Cheikh Abdou Khoudoss ne ko bindal ab lettre tàggu ci ndigal Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu jox ko ci ndigal. Sëñ Abdou Khoudoss nee na maa bind lettre ba, mu jox ko ci ndigal ñu def ko. Gannaaw bi fi sëñ Fallou jógee, sëñ Modou Moustapha jógee, sëñ Fallou soppiwaat bis yóbbu ko ci bis bii. Sëñ Abdou Khoudoss daraan wax ne ki fi doon joxe ndigal loolee ak ku ko fi nekkal bu ne woon bàyyi leen bis bi ñu bàyyi ko. Kon fii moom na seen xel dal ne ñun de ay jullit lañu, ay gor lañu, ay murit lañu. Li ñu fas yéene mooy fii ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa moom dëkk bi, yaa nu moom, yaa nu yilif, loo def la ñuy def. Loolu noonu lañ fas yéene, ci lañ fas yéene dund, ci lañ fas yéene faatu. Loolu itam lañu suñu waajur meloon. Man sëñ Modou Balla toog naa moom mu ne ma Abdou Mbakke, ma ne ko Mbakke, mu ne ma kii mooy seen royukaay, daal may joxal bayti. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moom mu waxoon ne ma sëñ Tuubaa de musuma jox benn ndigal ma gisaat ko te du loolu daa noppi, wala boobu mu soxla ci soxla la ma ci biir ndigal woowaat na, waaye bu ma joxee ndigal dem naa ca, su ma ko gisee te nu mu def ma ne ko ceer na, ma ne ko loola noppi na, te ne loolu musu wàññi sama jaam Yàlla dara. Daanaka kooku nag moo doon mooy seen royukaay moo wallaahi lazim moo ma ko wax. Kon nag ci loolu lañ fas yéene wii, fas yéene fu saa kër Sëñ Tuubaa jaar ñu jaar. Ñun ay gor lañ, ay jullit lañ, lii ñu Sëñ Tuubaa defal xam nañ ko. Nday def nag boo nee Sëñ Tuubaa tudd wala nga ba ma defalee nangam, ñi ñenn ñi jàpp ne da ngay bokkaale, waaye ñun daa fekk booba ñu sant Yàlla mi nu boole Sëñ Tuubaa ba noppi, waaye bokkaale wuñu kenn. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ma ne xam naa ne benn laaj rek la ñuy laaj sëñ bi, su ko defee mu tontu ci rek ñu mën a ñu jégalu ci yeneen laaj yi, ndax xam naa ne temps bi moo xaw a xat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi. Macha Allah, liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe njort. Laaj yi bari na lool, waaye mbokk mi nee na looy dénk ñi nga xamante ni ñoom la réew mi nekk ni seen loxo fi ñu toll, loo leen di dénk?
Bisimilah. Waaw, moom de li ñuy dénk kilifa rek, am réew moom day lu rëy bu yaatu, ku ko yor nag faw nga yaatu dënn, yaatu yaatu dënn. Fii réew mi toll itam ci ay tiitaange ki jaaxlee ki gëlëm, moom li ñu ci génne muy diisoo. Sunu borom wa saawirhum fil amri la wax. Faw mu dégg naa wax na ko sax ci ne mi ngi woote waxtaan, waaye faw ñu dëggal ko ba mu ba doon li ñuy wax ci ta làmmiñ, waaye danga koy jëfe te xam ne mbir